Yi nga xam ne tey bi ñu nee nañ pare ne Diomaye ñoo njëkk a génn. Wala ñenn ci ñoom génn ni Diomaye mënta nekk candidat, te sax neewaguñu Diomaye candidat la, mais dañ ne parrainé leen ko. Ba tax ñuy sukkandiku di génn ay article 57 ak yu ni demee pour teel a dànkaafoo yu ni demee. Te it Xalifa, ku sa wujju di sëlam doo set. Gis nga, docteur Mbaye Cissé dafa wax fii lu am solo. Ma déggaat l'ancien procureur Aliou Ndao waxaat ko ci benn sortie bu mu def ak suñuy naataango, mu ni wax naa samay naataango yu waa Pastef ni leen su yeboo ñu sàkk pexe, ñii ñu jàmmaar lool du ñu respecter droit te noppi wuñ pour respecter droit ci seen kaw. Bu dee dañuy xaar droit kese, nañ sàkk pexe ci leneen ak leneen. Parce que loolu ki ko wax, Xalifa, kilifa la, magistrat la, yore ay dossiers yu diis, liggéey ci ba nekk en retraite. Kon lu mu wax am na ci connaissance te am na lu tax mu wax ko, te waxul lépp sax, day junj.
Day junj.
Day junj. Kon ndax du la mu wax daa fekkoon ña ngi koy wax di leen ko adressé, ñoom ñu teeloon wàcc seen bopp ba noppi avant mu koy wax, parce que gis na ñaata personne ci Pastef ak ay am di jàmb Pastef dem jëli fiche de parrainage, dem ku ciy doon candidat kenn xamagul. Ba tey reste ni Ousmane Sonko mooy seen candidat de A à Z. Bataille bi nekk sur le plan judiciaire. Kon léegi jeu boobu, donte dañ doon jeu ci kaw, moom mi ngi jeu double am ci seen kaw. Ñoom tamit ba léegi du ñu xam ba tànk la ñuy taxawee. Ñoom ñëpp la jaxase. Mais li El Hadj wax na, Khalifa, da cee nekk lool lool lool, ndax élection dina am. Laaj buy samp la, parce que da ngay gis yu contradictoire ci biir mbir yi, processus électoral bi. Dañ ciy gis fi muy toll mbir yu contradictoire, parce que ki jàll ci journal bi, Ndiaga Sylla, moo attaqué ci justice ni àndul ci Sénat bii ñu tabaat, parce que da cee am noo xam ni tabbin bi jaarul yoon. Te li Yirim wax, Khalifa, muy ni loolu bu ci justice tenir compte ba àtte ko ba jox ko dëgg, mooy élection yi dañ koy renvoyer, dañ koy dàq. Kooku attaqué ko ci jëmmi boppam, wëlbatiku ñëw toog ci rencontre boo xam ne DGE, Direction générale des élections, bi lànk jox Ousmane Sonko fiche de parrainage, moo doon def rencontre ak mandataires yi, di waxtaan ak ñoom ci lan mooy seen taxawaay ak gunge leen ci document yi ñuy fournir balaa ñuy egg Conseil constitutionnel pour déposer. Xoolal ñaari mbir. Yow d'accord au Sénat mi ni woon na DGE joxe fiche de parrainage ba ñu jëlee ko fa, sampaat fa beneen Sénat. Sénat boobu àndoog ñoom, nga wëlbati ko ñëw ci rencontre bu DGE mi nga xam ni la tax ñu dàq Sénat ba ngay attaqué yow, moom moo ko def.
Te dañu ne dañoo bëgg waxtaan pour élection yi jaar ci yoon.
Li mu wax dani maanaam rencontre bi DGE def.
Bi DGE def.
Mandataire yi dañoo bëgg wan leen nu ñuy def ba élection yi jaar ci yoon. Nu ñuy def ba élection yi jaar ci yoon. Nu ñuy def ba dajale seeni document wu candidat ya leen mandaté, ba suñuy egg Conseil constitutionnel dootuñu am problème, lépp day daje, da ngay àgg déposer, doo am problème. Mais DGE mi initié loolu, DGE moo bañ a joxe fiche de parrainage. Sénat recadré ko, ñu dàq Sénat boobu, tabb fa beneen Sénat. Nga ni d'accord ma ci Sénat boobu, ñëw di toog ak yow ka tax ñu dàq Sénat quand même ba attaqué ko ci justice. C'est un peu paradoxal.
Mais Baye Moussa, dañuy baaxoo di dégg ñu naan bàyyi leen justice def liggéeyam. Dañuy fàtte ko dégg bu dara amee ñu ne bàyyi leen justice def liggéeyam. Te ku ne xam ne le droit de la justice est de préserver la vie en société. Ñëpp ñëpp xam nañ loolu. Droit de dire ce qui est légalement juste ou injuste. Donc bu àtte amee, foo nga am foo far, te fi nga war a far mooy dëgg. Donc kiy jugé jox ki nga xam ni que mooy dëgg li nga xam ni que moom la yelloo. Léegi de l'autre côté ñu ne du fi amee. Est-ce que tey suñu jugé ñu jox nañ leen seen àq ak seen yelleef? Wala bu fekkee Sénégal dañoo toll foo xam ne tamit ñoom amatuñu seen droit ci pénc mi, est-ce que ñoom aussi tamit duñu dem xool ci feneen te xam ne bii dëkk ñoom amuñu fi seen droit?
Khadija, muy magistrat yi, muy exécutif, muy magistrat yi, muy exécutif bi, muy population bi, ñun ñëpp dañoo bokk Sénégal. Kenn ëppalewu fi kenn, ndax dafa am lu ñu tënk kenn ku ci ne. Li El Hadj wax, li tax président doon président, li tax moom mu doon li mu doon, li tax ma doon li ma doon, Sénégal la. Te loolu ay loi la, ay texte la yu fondement yi samp yi nga xam ne mooy keno yi tee réew mi. Ku Ku ci nekk la nga moom da nga ko war a jël ba mat sëkk.
Mais pourquoi on les applique pas?
Léegi justice nag moo la tiim, moo ma tiim, moo tiim ñëpp, ndax justice boobu tey président bu falu balaa ngaa def dara da ngay waat ci seen kanam. Président bu fiy falu balaa dara ñoom ñoo lay jox say résultats. Kon boo faloo ak faluwoo dañoo war a respecter bépp décision bu bàyyikoo ci justice, parce que ay magistrats lañ yu jàng fa ñu war a jàng waat di intègre jikko nag ak nit ñooy ànd fu ñu jëm. Nit ki bu jubee jub na, bu dëngee dëng na, ak koo mën a doon. Mais kantaaka nag Sénégal moom justice dañoo war a respecter atte yi. Fu justice amul jàmm dafa am, ndax jaay doole fay am. Te mooy décision bu bàyyikoo ci justice ñu war koo respecter. Magistrat ba dafa mel ni da nga koy xaw a sobantal. Maam def na liggéeyam ba pare nga koy sobantal. Te dañ ni dañoo ñetti pouvoir yi dañ leen a war a respecter. Te ñi nekk ci justice da ngay dégg ñuy wax ni suñu justice bi ni ñu ko tëggee parquet da cee am doole lool.
Te du yoon.
Parquet da cee am doole. Léegi nag soxla nañu defaat ay réformes yoo xam ne parquet doole ja mu am xëy na dinañ ko wàññi. Ndax parquet day dépendre ci ministre de la justice, te ministre de la justice ci gouvernement la moo ko président koy def.
Voilà, c'est bon Baye Moussa, comme niñ ko gisee Mami, est-ce que aussi jotul ñu bàyyi peut-être wax li nga xamante moom mooy forfait ci làmb ji, ndax tamit yaakaar naa instant bi sëgg bëri rek moom moo ci des. 25 février war nañoo mën a xam wala ñu am président bu bees fi nga xam moom mooy Sénégal.
Waaw, sëgg bëri rek moo ki Xalifa waane balaa ñuy dem ci sëgg bëri dafa am processus boo xam ne ci la ñuy jaar. Benn ba la processus bu commencé xajam ba fi ñu toll fii, amaana ak coppite bu ñu mënti def, dafa am loo xam ne sénégalais bi ak administration ñu tàmm di ko wax. Sénégalais bi danaan bàyyi leen justice def liggéeyam. Léegi justice boo xam ne su fekkee dafa nekk en faveur opposition bi, deful liggéey wala dañ ko war a remettre en cause, mais su fekkee dafa nekk ci faveur pouvoir bi, ok, def na liggéey, waru ko remettre en cause, dañ ko war a appliquer. Tey suñu tollee ci réew moo xam ne dañuy prôner la démocratie, di prôner état de droit, mu dem ba justice su dogalee, dogal bi su nekkul en faveur de l' état, dañ koy remettre en cause. Loolu justice boobu doxul, dafa nekk justice bu sooxe. Parce que justice warul am par parloo, justice dafa war a nekk loo xam ne dafa war a équitable. Parce que ki nekk ci pouvoir bi ñu koy juger ak ki nekk ci opposition bi ñu koy juger, ay Sénégalais lañu, ay citoyens de Sénégal lañu. Seen droit ñoo yem, même droit, même pied d'égalité. Dafa fekk ni kii dafa féetee pouvoir bi te moom moo war a am gën a am sax benn considération bi nga xam daf ko war a exercer muy que ne justice su te àttee mu appliqué ko moom. Loolu leçon la boo xam ne dafay des, dafay gën a dooleel suñu démocratie. Mais su fekkee à chaque fois di justice su àttee mu dem faveur opposition bi, ñu remettre ko en cause, dama naan est-ce que justice dafa war a àtte à chaque fois ci faveur pouvoir bi, mais opposition bi à chaque fois dañu war a di subir ay sort, duñu mës a am dëgg ci kanamu yoon? Te loolu taxul démocratie nekk loo xam ne luy dem la. Te Sénégal ci soo introsé histoire tuuti, Sénégal nekkoon na ci réew moo xam ne dañ ko doon naw ci démocratie am. Mais soo xoolee li fi xew di 2023 jusqu'à 2021, jusqu'à 2023, dafa mel ni comme si dafa démocratie daa commencé sooxe ci suñu réew, ndax li ñuy gis miinuñu ko woon ci Sénégal. Te pourtant mën na ñàkk, ndax ci enjeu politique lañ nekk. Tous les moyens sont bons certes, mais na nekk ci loo xam ne ci en parfait exemplaire la fay nekk, parce que pays yi nga xam ne dañuy xool ci Sénégal moom moo tax.